La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen jox nuyoo gi gën ci nuyoo yi, mu di salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool te wér. Di teg ci nuyoo bi sëñ Amdi Xadi Fall, di ko ñaanal tawféex, jàmm ak salaam ak yàgg fi lool Fall te wér lool. Di tënk rek comme ça mbir mi dafa xaw a yàgg tuuti te kilifa yi dañu fee xaw a yàgg tuuti. Maa ngi kon jublu rek ci présenter leen liggéey wi. Ngeen xam ne liggéey bi liggéey Kanzul Kitab la. Liggéey bi li ko wundu mooy sos bërëb boo xam ne dencukaayu alxuraan la. Dencukaayu alxuraan boobu nag muy benn bibliothèque boo xam ne kaamilu alxuraan yi nga xamante ne moom mooy teew ci bërëb bii di Touba, ñu denc ko foofu. Daanaka lii nga xamante ne moom la ñu xayma ci kaamil yi mu war a mën a jël toll na ci 1 million kaamil yoo xamante ne mën na nekk ci biir, te gannaaw gi dana des ay espace. Kon ñu jàpp rek ci tënk ne bokk na ci bibliothèque yi bi gën a rëy ci Afrique de l'Ouest. Liggéey woowu nañ sant Yàlla ndax suñ loxo la ko borom jaarale. Ñu ngi santaat, di gërëmaat, di feddali suñu kóllëre, di ñaan Yàlla tamit, Yàlla yi nga xamante ne moo ñu jox yenn wu diis wii, Yàlla nañu ko oyofal. Te li ñuy wax rek, sëñ Amdi moom ku mu liggéeyloo moo lay jox jumtukaay. Beneen bi ci topp mooy que ne dama leen di présenter rek tuuti bâtiment bi rek ni mel. Bâtiment bi ci tënk rek am na espace de lecture boo xamante ne benn wàll bi, pàcc càmmoñ bi jigéen ñi la, pàcc càmmoñ bi beneen pàcc ndeyjoor bi góor ñi la. Loolu nag dafa nekk ci sous-sol bi, ndaxte ci tënk rek bâtiment bi moom biñ koy soog a jébbal sëñ Amdi, bâtiment bi mu ngi nekkoon ci ñaari niveau, ñaari niveau dong dong la woon. Mujj gi ñu dem ba gis ne gannaaw ñun buñ ñu joxee liggéey bi la ñuy gas dafay bari lool, te buñ ko naree sëq yépp dina diis te dana métti ci liggéey wi. Moo tax ñu ëblati liggéey bi daal di ko def ñetti niveau. Looloo tax tey niveau bi dem ba àgg ci ñetti niveau. Donc bâtiment bi am na lu ñuy wax rez-de jardin, maanaam sous-sol la, maanaam niveau boobu noonu dafa mel ni ci biir suuf si la nekk. Am na rez-de-chaussée, am na rez-de-chaussée moom mooy niveau bi nga xamante ne moo nekk ci biti. Ba pare am na tamit mezzanine. Mezzanine mooy étage bi nga xam ne moom moo nekk ci kaw. Waaye li ci am solo mooy que ne yaatuwaayu bâtiment bi mu ngi toll daanaka ci 6000 mètres carrés. 6000 mètres carrés nag ci xayma nekkul lu tuuti, ndaxte boo doon xool tey jii nii, bu fekkee kër 200 mètres carrés la, daanaka mën na 12 kër yoo xamante ne bu ci nekk 200 mètres carrés la. Kon noonu la bâtiment bi toll ci njoolaay. Bâtiment bi njool na njoolu six étages, maanaam buñ doon xool njoolaayu bâtiment bi, dafay mel ni niveau bu nekk, dafay mel ni niveau bu nekk ci bâtiment bi mu ngi tolloog ñaari niveau ci kër normal. Kon ñu xam ne liggéey bi du liggéey bu tuuti. Ci xayma nag, li nga xamante ne moom lañ def ci liggéey bi mooy que ne fondation yi nga xamante ne moo ko téye. Damay joxe rek benn misaal pour wane dayob liggéey bi. Benn semelle rek, maanaam benn dee, li ñuy wax dee ci bâtiment, maanaam benn semelle ci bâtiment bi rek, benn semelle rek daanaka dina jël lu tolloog 2 tonnes ci ciment. Boo ko xaymaa, li nga xamante ne mooy dee yi nga xamante ne moo nekk ci bâtiment bi, dee yooyu noonu daanaka Boo xoolee li ko defar yëpp mu ngi tolloog ci huit, ci maanaam 8 camion 40 tonnes yoo xamante ne lépp ciment la. Maanaam li may xayma nii rek ci ciment bi rek la. Boo ko doon xool ci xaalis tey, dafay mel ni mu ngi nekk 26 millions ci dee yi rek laay wax, maanaam ci semelle yi kese laay wax. Ba léegi waxaguma sax fer ak waxaguma sax suuf ak yooyu noonu ñoom seen, maanaam ci ciment kese loolu lay tollool. Booy xool tey jii nii fer bi, daanaka ñun ci étude, ci tënk rek, maanaam li nga xamante ne moom la ciment bi di jar, da nga koy jël nga multiplier ko par ñett rek, nga am ko ñetti yoon rek, moom mooy fer bi. Donc ndax fer moo gën a seer ciment. Donc kon ci loolu ngeen déggee ci ne donc dee yi nga xamante ne moo nekk ci suuf rek, ci suuf te nga xamante ne fi mu toll nii photo yi nii, photo yi ñu wane nii ci tableau bi kenn gisu ko, mooy li nga xamante ne moo téye poteau yi nii. Dee yi rek boo xoolee li mu xayma ci li mu jël ci xaalis rek, daanaka mën na 100 millions. Kon liggéey bi du liggéey wu tuuti, liggéey la woo xamante ne nañ xam ne jaayante la, te jaayante ngir lan? Ngir suñu texe àdduna ak texe alaxira. Te yàlla nañ ko suñu borom defal, yàlla na ko yàlla oyofal ba nga xam ne dana rëy ci keppaaru yàlla, waaye dana oyof lool ci suñ mbagg yi. Kon ci tënk daal loolu mooy dayob liggéey bi. Fi mu toll nii nag ñun daanaka pare nañ ci gros œuvre, maanaam ci wàllum béton ak suuf ak fer ak yooyu. Daanaka génn nañ ci suuf si, defar nañ fondation yi ba noppi, defar nañ mezzanine bi, premier niveau bi, defar nañ rez-de-chaussée bi. Am na sax yeneen xeetu liggéey yoo xamante ne comme ça dañ ma sant rek ma tënk mbir mi, munu yaatal, munu fee xaj. Mais am na ci yeneen façon liggéey yoo xamante ne ay liggéey yu mucc ayib la, yu demee ni ay poutres précontraintes yoo xamante ne dañoo jël ay entreprises yu spécialisées ñu jógee ba Dakar pour ñëw def ko fi. Daanaka liggéey yooyu noonu ci pont yi sax nga koy gis wala ci stade yi. Donc mu nekk liggéey woo xamante ne liggéey bu mucc ayib la, liggéey woo xamante ne dafa méngoog jamono, te lu jamono dox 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 du ko bàyyi ginnaaw. Kon ñu xam ne ñun fi mu toll nii ci liggéey bi, daanaka ñun ñu ngi toll ci dernier niveau bi ci gros œuvre. Waaye nag dernier niveau bi des nag ci gros œuvre, daanaka mu ngi tolloog ñaar ci li nga xamante ne def nañ ko ba pare ci gros œuvre. Loolu tamit lu jar a bàyyi xel la, ndaxte li nekk ci kaw moo gën a jafe te moo gën a naqaree liggéey. Dégg nga, loolu tamit lu gën a lu ñu war a bàyyi xel la. Kon li tax may fàttali loolu ngir ñaax suñu bopp, ngir ñaax sama bopp, ngir ñaax sama équipe bii ma àndal, ngir ñaax mbokku taalibe yi xam ne lu ñu def rek li ci des moo ko ëpp. Kon ñu jaayante ko ngir suñu borom am fay ñu àdduna ak alaxira. Kon loolu mooy fas, loolu mooy gros œuvre bi. Te ngeen xam ne ci gros œuvre bi nag am na beneen wàll bu ñuy wax second œuvre. Second œuvre boobu nag daanaka mu ngi toll ci gros œuvre bi nga jël ko multiplier ko par ñett. Kon ñu xam ne daal liggéey bi des na, des na, des na. Kon di ñaan yàlla, yàlla nañu ko yàlla yombalal ci barki sëñ Amdi Xadi. Yan wi nga xamante ne teg na ko suñ loxo, yàlla nañu yàlla oyofal ba nga xamante ne dana am lu raw njortam ci ñun. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu sunu kilifa yu tedd yi fi teew. Xam naa sunu kàddu moom danay ndegam ingénieurs yi leeral nañ fi nga xam ne moom la liggéey bi toll. Dañuy junj tuuti rek fi liggéey bi jëm, waaye wax tamit ñun ñi nga xam ne nii ñoo fa war a jëm ci liggéey bi, muy mbooleem kër maam Cheikh Ibra yi, nan lañ xalaate ne noonu lañ fa war a demee. La ci njëkk mooy liggéey bi wax na ne seconde œuvre yi moo des ak finition yi. Seconde œuvre yi nag boo koy xayma mel na ne lu bëri ci la bokk: buntu yeeg, couloir yeeg, cloison yeeg, verre yeeg, vitrine yeeg, yu carrelage beeg, loolu lépp ci la bokk. Finition yi, décoration yi ak lu mel ne ba tey booy jël seconde œuvre yi boole koog seconde œuvre yi boole koog finition yi, da ngay xalaat li nga xam ne nii ci fi nga tàmbalee ci suuf, li ciy dem ci plomberie, war cee dem ci électricité, war cee dem ci peinture, war cee dem ci raax, war cee dem ci carreau, war cee dem ci ay cloison yoo xam ne war nañ koo def. Boo noppee lu toll noonu nga yéeg ci rez-de-chaussée bi def ko fa.
Boo noppee lu toll noonu nga yëg ci mezzanine bi, mooy ñetteelu kër gi, nga def fa lu mel noonu ci xeetu carreau, peinture, électricité, plomberie ak mboolem décoration yi nga xam ne ak charpente bi ak case bi nga xam ne moo war a nekk ci kaw, nga xam ne mooy tëj lépp. Kon dafa mel ne li bu fekkoon liggéey bi ñeenti xaaj la, benn bi lañ defagum, mu des ñett. Léegi nag liggéey bi Sëriñ Muntaxa dégg nañ mu wax, joxe ndigal, wax ne bu ngeen fi jugee ci ndogu yi, mboolem Baay Faal yi nañ àndandoo dem ca liggéey ba. Waaye nag sëriñ bi nii la ko bëggee. Ñun naka jekk ni ñuy liggéeyee mooy buñ jugee dañuy àndandoo ñi ingénieurs yi ak ñi fa sëriñ bi teg ñu nekk fa. Waaye nag ni ñuy def mooy mbooloo yi nga xam ne dañ fa war a teew, ndax foofu dafa doon cadre universitaire, maanaam barabu xam-xam la, barab bu soxla dal la, barab bu soxlawul yëngatu bu metti la. La ñuy def mooy ña nga xam ne moom la fa sëriñ bi teg dañuy doxal. Saa yu ñu soxlaa mbooloo nag wax ko, bu ko defee kilifa yi daal di yaatal. Nii nag nga xam ne mooy toogaayu maam Cheikh bi sëriñ bi toog, buñ soxlaa ñoo xam ne dañ faa war a ñëw ci ay mbooloo, danañ ko wax kilifa yi ñu ko war a wax ak jëwriñ yi, bu ko defee ñu soññ mbooloo yi. Waaye mboolem kilifa yi nga xam ne nii dañ fee nekk te bokk ci liggéey bi, kenn ku ci nekk saa yu la soob, bu la neexee ñëw xool liggéey bi, xool fu liggéey bi toll, bu la neexee ñëw dajale say àddiya indi, bu la neexee xool ci li nga fa bëgg a xool ci liggéey bi lépp, mun ngaa ñëw xool ko, dajale say àddiya indi. Saa yu ñu soxlaa nag ñun ñëpp ñu daje fa, nga xam ne day doon toogaay boo xam ne xëy na coulage la, wala liggéey bu yaatu, wala liggéey bu soxla mbooloo, wala liggéey bu soxla doole, bu boobaa danañ ko wax kilifa yi, ñoom bu ñuy ñëw ñu wax ko taalibe yi, taalibe yi ànd ak kilifa yëpp ñëw. Waaye barab la boo xam ne barabu xam-xam la, barabu sàkku xam-xam la, dafa laaj ak dal. Kon nag mbooloo yi mënuñu saa su nekk rek mbooloo yëpp nekk fa. Loola day àndul ak cadre universitaire, àndul ak barab boo xam ne dañ fay sàkkoo xam-xam. Saa yu ñu soxlaa mbooloo mi daal danañ ko wax kilifa yi, kilifa yi ñëw. Waaye nag kilifa yi gu ci nekk am nga sa sañ-sañu boo xam ne saa yoo fa bëggee ñëw ñëw fa, loo fa bëgg a indi indi ko, loo fa bëgg a xool xool ko. Ba bu boobaa ndaw yaa nga fa nekk na muy ingénieurs yi, loo leen laaj ñu wax la ko. Ñenn ña fa nekkoon tam ba tey dañ fay nekk. Ñu fa bëgg a ñëw tam di ànd ak kilifa yooyu tamit ci kilifa yi ba tey mën nañoo ñëw di ànd ak kilifa yooyu ci biir liggéey bi. Kon nag sëriñ bi ubbi na ko, yaatal na ko. Waaye nag mbooloo mu yaatu mi dafa wax ne mbooloo yooyu ni ñuy diglu, saa ñu leen soxlaa rek indi leen foofu. Liggéey bi nag ni ko ingénieur yi waxee, ma leerale ko man, mel na ne bu doon juróomi xaaj la wala bu doon ñeenti xaaj la, benn bi lañ defagum, mu des ñetti xaaj, kon des na jëpp. Carnet bi buñ ko doon xool xool li ci demagum ci ay koppar, mel na ne yaatu na lool, ndax bâtiment boo xam ne 87 mètres de long la ak 42 mètres de large, am ñetti kër, sous-sol, rez-de-chaussée, mezzanine. Mezzanine mooy étage bi nekk ci kaw tiim sous-sol bi ak rez-de-chaussée bi. Loolu du liggéey bu ndaw. Wax na ne boo ko doon xayma ci këru 200 mètres, mel na ne dana mat 12 kër ci këru 200 mètres. Kon nag loolu bâtiment bu yaatu la. Kon nag sëriñ baa ngi sant bu baax, di gërëm bu baax. Loolu la bëggoon leeral ci li jëm ci Kanzul Kitaab. Ñu dégluwaat ndigal ba xam beneen ndigal dana ñëw.
Sëñ bi.
Nee na ci ndigalul sëriñ bi.
Ci moo yebal si.
Nee na moo nu yebal si.
Maanaam kàddoom.
Nee na kàddoom.
La ñuy jéem a barkeeloo.
Moo ca la nuy jéem a barkeelu.
Ci sax kàddoom moom attunu ko, attunu kàddoom.
Te nee na kàddoom sax nun attanunu ko.
Waaye dañu jéem rek.
Waaye nag dañu ciy jéem rek.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Sëriñ bi, sa taalibe yi ni nañu ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay siyaare.
Ñu ngi lay siyaara.
Ñu ngi lay ñaanal.
Ñu ngi lay ñaanal.
Ndax ñaanu taalibe ci sëriñ day egg.
Ndax ñaanuk taalibe ci ab sëriñ day egg.
Sàkkaan ko sàkkaan nañu loolu liggéey ci liggéey Sëriñ Tuubaa bii mu doon liggéey Seex Faal.
Sàkkaan nag ku tool ci liggéey Sëriñ Tuubaa bii mu doon liggéey Seera Faal, liggéeyloo Seera Faal.
Bi nga xëyee nag woo nga nu.
Nee bi nga xëyee nag woo nga nu.
Ñëpp si nañu la.
Ñépp wuyu si nañu la.
Ngir déglu ndigal.
Ngir di diglu si ndigal.
Bi ñëwee itam.
Nee na bi nu ñëwee tam.
Xamuñu loolu nu doyee.
Xamuñu loonu doon doyee.
Waaye woo nga nu, wusi na la.
Waaye woo nga nu nag, wuy si nañu la.
Bi ñëwee itam ba noppee itam.
Ba nu ñëwee ba noppee tam.
Nga nu yebal ne eggal ci sëñ mag bi.
Danga noo yebal ni yegg leen ci sëriñ bu mag bi.
Tool ko addi jël ci liggéey bi.
Daal di koy jox addiye yi des ci liggéey bi.
Mu liggéey maam bi mu ko liggéey loo.
Muy liggéey bu mag weeru koor wii mu ko doon liggéeyloo.
Nga xam ne liggéey bi.
Ni nga xam ne liggéey bi.
Ak cant la.
Ak cant la.
Ndax ku ne xam ne liggéey bi ni mu demee.
Ndax ku ne xam ne liggéey bi ni mu demee.
Ak ni mu mel ren jii.
Ak ni mu mel ren jii.
Waaye danoo tiim rek, da ko tiim rek.
Waaye da koo tiim rekk de.
Moo waral bi mu Liggéey bi yeggee,
Looloo waral bi liggéey bi yeggee, lim bi ñu fi dajale,
lim bii fi ndajale, sëñ bi bind ko ci këyit
sëriñ bi bind ko ci aw këyit
ak dafa ci ak jur.
ak li fi des ci ak jur.
Lu man doon lu ne,
Lu mu ci mën a doon lu ne, sëriñ bi bind na ko, tënk na ko, jox ko sëñ Moodu Muntaxa.
sëñ bi bind na ko, tënk na ko, jox ko Sëñ Moodu Muntaxa. Ak cant la, ak cant la.
Loolu nag ak cant la,
Ndax liggéey bi toll nii boo ko liggéey ba yeggale,
ndax liggéey bu toll nii boo ko liggéeyee ba yeggale,
bu jeexee da nga yaakaar ni amatu woon dara.
ma naanam bu jeexee dañu yaakaar ni yow amatoo woon dara, waaye nag sëriñ moom du jeexal.
Waaye nag sëñ moom du jeex. Loolu nag moo cant gi sëñ bi woon tey jii.
Loolu nag moo waral cant gii sëriñ bi yóbbu woon tey jii.
Sëñ bi itam woon nañu, wusi nañ ko.
Ne sëriñ bi woo nañu, wuy si nañu ko.
Man demee itam sëñ Muntaxa ci boppam
Ban demee itam sëñ Muntaxa ci boppam
ne woon nañ ko aal Baay Faal yi la soxla, nañ ko may
nee na nanu ko may, ne ko ñëpp may.
tey jii bokk Baay Faal yi la soxla.
Tey jii daal moom bokki Baay Faal yi rekk la soxla.
Noonu neen képp noo fi nekk nag.
Ne loolu nun dong it noo fa nekkan.
Sëñ bi nuyu na la,
Sëriñ bee itam
mi ngi nuyu sëñ Muntaxa, mi ngi nuyu sëñ Amdi.
nee muy ci ndigal sëñ Amdi.
Sëñ Muntaxa nuyu na sëñ Amdi,
Ah nee sëñ Muntaxa Mbàkke nuyu na sëriñ Amdi Xadi Faal, gërëm na ko, ab xolam it sedd na guy, ñaanal na ko bu baax itam nag.
gërëm na ko, xool seet na guy, ñaan na ko baax itam nag. Ngërëm loolu nag
Nee na ngërëm loolu nag
dafa daj mboolem taalibe bi yëpp rek.
nee dafa daj mboolem taalibe yépp, ku di Baay Faal ak ku di murit ku ne, mbaa nga di jullit, nee na ñaan googu agsi na ci yow, ngërëm looloot agsi na ci yow.
Ku di Baay Faal ak ku di murit ku ne rek, maa nga di jullit, liggéey ñaan ko ekkati yow, ngërëm loolu ekkati ci yow. Ci soo ba dee nag
Nee na ci suba ba tey nag fii lañu toog ci sëñ bi, demuñu fenn.
fii leen toog fi sëñ bi, demul fenn, kenn yekkandiwu ci, kenn yekkandiwu fi dem, kenn ñëwul damay dem.
Nee ci kenn yàkkamtiwul it nag, kenn néewul damay dem, sëriñ bi dong la ñuy diglu.
Sëñ bi dong la ñuy déglu. Fii bu ñu fanaan du fanaan,
Fii ne bonoon fanaan lii nit nu fanaan, ndax moom dong la ñuy diglu.
ndax moom dong ñuy déglu. Kon moom sëñ bi moom xolam nee xolam sedd na,
Kon moom sëriñ bi moom xolam sedd na,
xam na ni li leen bàyyeel,
xam na ni lim leen bàyyeel, li mu nu bàyyeel, li nu way jur yi bàyyeel, sàmm nañu ko, téye nañu ko ci seen kem kartan.
li ñu leen bàyyeel, waajur yi li ñu bàyyeel, sàmm nañ ko, téye nañ ko seen kéem kattan. Kon sëñ bi sant na leen, gërëm na leen, xolam sedd na guy ci yéen.
Kon sëñ bi sant na leen, gërëm na leen, xolam sedd na guy ci nun.
Kilifa am itam
Nee na kilifaam itam xolam sedd na guy ci moom, ndax moom mii ni na ko
xolam sedd na guy ci moom. Ndax nee naa ko sëñ bi kat noo ngi lay ñaanal
sëriñ bi kat noo ngi lay ñaanal li nga bëgg ci Cheikh Fall nga am ko.
li nga bëgg Cheikh Fall nga am ko. Yow
Yow sëñ Muntaxa
amul nga
ab murit nga,
te itam ab taalibe bi moo la saf.
te it ak taalibe moo la saf.
Cheikh Fall gis nañ fi ko teg.
Maam Cheikh Fall gis nañu fi nga ko teg.
Kon nag léegi ñëpp ñooy seetlu secteur bi,
Kon nag léegi ñëpp seere nañu sëg taalibe, ñëpp seere nañu sëg bëgg sëñ Tuubaa,
ñëpp teel sa bëgg Sëñ Tuubaa, ñëpp ba xel ni nga roy Cheikh Fall.
nii ñëpp seere nañu ni nga roye Cheikh Fall.
Mu ne moo est-ce que jaajëf, loolu doy na sëkk.
Mu ni iskay jaajëf, ne loolu doy na sëkk.
Yow loolu doy na sëkk nag moom te mooy Sëñ Tuubaa fii te Cheikh Fall.
Ginnaaw loolu doy na sëkk nag moom, te mooy sëñ Tuubaa, te nu gis fi mu teg Cheikh Fall.
Kon ñu xam ne nag dañu di ko tudd,
Kon nu it ñun ñi nga xam ne dañu nuy tudd di ko tudd, nan téye sunu alal ji, ban koo sàggane, bañ koo caaxaane.
nan téye suñu alal ji, bañ koo sàggane, bañ koo caaxaane. Ginnaaw ñi nga xam ne ñooy suñu kilifa
Ginnaaw ñi nga xam ne ñoo suñu kilifa, ñoonu gën a bëgg, ñoonu gën a bëgg alal ji.
ñoo nu gën a bëgg, te ñun ñoo nu gën a bëgg alal ji, ñu ko moom nag ak ko téye baax a baax.
Kon nun ñu ko moom nag nan ko téye bu baax, fas yéene dooni taalibe, doo yorub yar, ne ci wit liggéey bi ak teggin yi, yor ab yar ak teggin, di fas yéene doon taalibe wi ci ndigal.
Aussi doon taalibe bi, doon mi am yar, yor tegin yi, ne yor tegin yi, yor ab yar ak tegin, aussi di wéy ci ndigal. Loolu mooy Cheikh Fall, lu mu am loolu moo ko may.
Loolu lu maam Cheikh Fall am loolu ko may.
Baay Faal nag mboolem yoon yi moo ci gën a metti.
Baay Faal nag mboolem yoon yi moo ci gën a metti.
Ñu leen yomb na,
Nee nur na ni yomb na, waaye mboolem yoon yi moo ci gën a diis de.
waaye mboolem moo ci gën a diis de. Waaye ci kaw nag nga nangu ko, waaye boo ko nangul nag man naa woyof.
Ci kaw nag nga nangu ko, waaye boo ko nanguwul nag mën naa woyof, waaye ku ko nangu ku ne di nga xam ne yoon wu diis la.
Waaye ko nangu ku ne da nga xam ne yoon diis la. Kon sëñ bi sant na, gërëm nañu,
Kon sëñ bi sant nanu, gërëm nanu, mi ngi nuy ñaanal fan yu gudd ki wér.
mi ngi leen ñaanal fan gudd gu wér. Saa ba dafa na xéew yu bari, wërsëg bu bari, kàttan lu ma liggéeyee.
Saa borom defal nu xiiwal yu bari ak wërsëg bu bari ak kattan gu nu ko mën a liggéeyale.
Noonu ñu naan su borom bàyyi ko seen kanam,
Ne moom it nu ñaan saa borom bàyyi ko fi ba ci kanam te tëbb ko kattan, defal ko ay xiiwal, defal ko wér ak njaboot gépp.
te ko ak kàttan, dool ko ak xéewal, dool ko ak wér ak njaboot gépp. Noo ko ñaan ñëpp, di ñaan ñëpp.
Nu ngi koy ñaanal ñëpp.
Sëñ bi loolu da laay baa bëggoon tàbbi ci kàddu sëñ bi nag,
Ne loolu daal la ci bëgg na tàbbi. Nee na ci sëñ bi nag joxe kàddu sëñ bi, kàddu sëñ bi.
kàddu sëñ bi loolu la.
Nee loolu la.
Asalaamaaleykum.
Kilifa yi, bokki taalibe yi, Sëriñ Saaliw Faal nee na asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ñu ngi nuyu mbooloo mépp,
Nee na mi ngi nuyu mbooloo mépp,
di leen ziare,
Di leen siyaare.
Di leen balu àq
Di leen balu àq
ci li nu génne.
ci li nu génne.
Sëriñ bi it mi ngi nuyu.
Ne sëriñ bi it mi ngi nuyu.
Moo yebal si sëñ Alaaji mi.
Moo yebal si sëñ Alaaji mii.
Mu so ci man ay kàddu.
Mu sol ci moom ay kaddu léegi.
Mu bàyyi ko ci sëriñ bi.
Kaddu yu bàyyi ko ci sëriñ Amdi Xadi Faal.
Dafa wax ni
Ne dafa wax ni
ñi nga xam ne dañuy njabootuk Cheikh Ibra
ñii nga xam ne dañu njabootu Cheikh Ibra
te mu àndoon ak ñoom liggéey bi.
te mu ànd nag ñoom liggéey bi.
Booba ba fi mu ne teguñu ko bët de.
Booba ba fi mu ne teguñu ko bët de.
Waaye nee na wax na ni
Waaye nee na wax na ni
liggéey bi nam war a mel
liggéey bi ni mu war a mel bu teewa nit du mën a weesu ni mu mel.
bu teewoon it du mën a weesu nii mu mel. Seeni jëf ak
Seeni jëf ak seeni kàddoog lépp la dégg di ko rafetlu.
seeni kàddoog lépp la dégg di ko rafetlu. Ndax newul foofa kat
Ndax nekkul foofa de
waaye daanaka ma nga fa.
waaye daanaka mu nga fa.
Kon nag nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Kon nag nee na mi ngi sant ñépp di gërëm ñépp.
Waaye booy sant tey ñaan
Waaye boo dee sant tey ñaan
danga koy tàmbalee ci ñi nga xam ne
danga koy tàmbalee ca ña nga xam ni deret jañu bokk am na ngërëmul Yàlla, mooy njobatu Cheikh Fall gii.
deret jañu bokk am na ngërëmul Yàlla, mooy njabootu Cheikh Ibra Fall gi. Loolu tax mu jiital leen.
Looloo tax mu jiital leen.
Waaye mi ngi sant ñëpp it ñi nga xam ni dañ di ay taalibe, dañoo ñëw ñàkku si ci li fi ne.
Waaye mi ngi sant ñépp it ñi nga xam ni dañuy di ay taalibe, dañoo ñëw ñàkku si ci li fi nekk.
Ñoom it ñoo njabootu Cheikh Ibra gi
Ñoom it ñoo njabootu Cheikh Ibra gii ñoo bokk liggéey bi.
ñoo bokk liggéey bi. Nooy xëyandoo, nooy gontandoo, nooy wàccandoo.
Nooy xëyandoo, nooy gontandoo, nooy wàccandoo.
Muy ñii nga xam ni
Ñun ñii nga xam ni muy ñii nga xam ni nag
nag seen waajur dafa àndoon ak Cheikh Ibra.
seen waajur dafa àndan ak Cheikh Ibra.
Ba tey ñooy sëñ baa ngi leen di gërëm.
Ba tey ñooñoot sëriñ baa ngi leen di gërëm.
Gis na seenu taxawaay, warale wuñ ko ñi fi jaaroon.
Gis na seen taxawaay. Nee na warale wuñu ko kat ak ñi fi jaaran.
Ndax ñoom ñëpp bu ñu xëyee
Ndax ñoom ñépp bu ñu xëyee ñu nga ci sunuy tànk.
ñu ngi ci sunuy tànk. Fu ñu taxaw ñu taxaw fa.
Fu nu taxaw ñu taxaw fa.
Lu nu nekk ñu nekk koog nun.
Lu nu nekk ñu nekk koog nun.
Sëñ bi nee na mi ngi leen di sant.
Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant.
Xam na ne la ngeen donn moom rek ngeen donn.
Xam na ni li ngeen doon moom rek ngeen doon.
Ndax daanaa dégg kilifa gu baax
Ndax daanaa dégg kilifa gu baax gu ñuy wax sëñ Cheikh Fall, daana ma wax ni ma Saalihu, lu ne des koy doon, rawatina nag ak taalibe.
bu ñuy wax sëriñ Cheikh Fall, daana ma wax ni ma Saaliwu, lu ne des koy donn, rawatina ak taalibe. Ndax bis bu ne ngay dégg ñu naan
Ndax bis bu ne ngay dégg ñu naan mbër sàngam dey li ko tax a mel nii da koo donn, ndax diway maamam te dana ubbi làmb.
mbër sàngam day li ko tax a mel nii da ko donn, ndax diwéy maamam te da daan ubbi làmb. Ndegam loolee la ñuy donn, asima liggéeyal Yàlla.
Ndegam loolee la ñuy donn ay si maag liggéeyal Yàlla.
Kon sëriñ bi nee na ñu ngi leen di sant.
Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant.
Sant na jigéen ñi it seen taxawaay bii ñu taxaw ci liggéey bi.
Sant na jigéen ñi it seen taxawaay bi ñu taxaw ci liggéey bi.
Ndax fukki jigéen ñu daje fi barab rek
Ndax fukki jigéen ñi day ci barab rek suba ba jant bi soo te déggoo coow, kenn attiwu leen.
suba ba jant bi so te déggoo coow, kenn attewu leen, rawatina lii nga xam ni mat na weeru Yàlla te jigéen ñi ëpp nañu 100
Rawatina li nga xam ni mat na weeru Yàlla te jigéen ñi ëpp nañu 100
te nee na mësuñoo ñëw benn yoon ci moom
te nee nañu musuñoo ñëw benn yoon ci moom di ko laaxam si ni ko jigéen ñi kat
di ko laaxan si ni ko jigéen ñi kat ñu koy biccoo ko mbaaloo mës sa am.
ñu ngi biccoo kambaaloo musta am.
Te liggéey bi nu mu rafete ca cat la, loolu jigéen ñoo ko rafetal.
Te liggéey bi na mu rafete ca cat la, loolu jigéen ña ko rafetal.
Góor ñi moom la ñu man joxe seenu ñaq, joxe seen doole, waaye nag togg ga ba mel ne sëriñ bi soxla mu mën a taaj ci kanam kilifaam, soxna yee ko man.
Góor ñi ñoom lañu man joxe seen ñaq, joxe seen doole, waaye nag togg ga ba mu mel ni ko sëriñ bi soxlaa mu mën a taaj ci kanam kilifa. Loolu soxna yee ko man de.
Sëñ baa ngi leen di sant ñoom it, mu ngi leen di gërëm.
Sëriñ baa ngi leen sant ñoom it, mi ngi leen di gërëm.
Waa matt ma noonu, ñiy lewetal noonu, sëñ baa ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp.
Waa matt ma noona, ñiy lewetal noona, sëriñ baa ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp.
Noo ngi ñaan nag sunu borom bàyyil nu ko fi, wéral ko, guddalu fanam ba liggéeyu maamam bi munu woo nu ànd koog moom.
Ñoo ngi ñaan nag sunu borom bàyyil nu ko fi, wéral ko, guddal aw fanam ba liggéeyu maamam bii munu woo nu ànd koog moom te postéefam bi mu yor te nu xam ko te ba mu dooni ko Cheikh Ibra ba nëga ni nu ànd koog moom mu ñoddinu ci ba nu man ko.
Te pastéefam bii mu yor te nu xam ko te ba mu doonagul Cheikh Ibra ba nëgëni nu ànd koog moom, mu ñoddi nu ci ba nu man ko. Kon moom it noo ngi koy sant ndax taxawaay bii mu taxaw kat ci kër Cheikh Ibra bég nañ ci lool.
Kon mooy noo ngi koy sant ndax taxawaay bii mu taxaw kat ci kër Cheikh Ibra bég nañu ci lool.
Ndax kër Cheikh Ibra kat jëfe ndigal rek lañ ko xamee.
Ndax kër Cheikh Ibra kat jëfe ndigal rek lañ ko xamee.
Te ba nu xamee sëñ am dégg léegi waxtu wu jëfee sa xol sedd guy ci Li tax ma di ko wax nag, damaa gis ni sëriñ bi bi ni daan toggi ndogu yi, moom muy togg par àjjuma, waxtu wu ndogam yagsee rek coow li leen lay doon.
Te ba nu xamee suñu am déeg léegi waxtu wu jëfee soxol seddu guy Nee na li tax nag ma di ko wax, damaa gis ni sëriñ bi bin daan toggi ndog yi, moom mu togg par àjjuma, waxtu wu ndogam yi egsee rek coow li leen lay doon.
Kon nag noo ngi koy sant ci melokaan woowu mu mel.
Kon nag nu ngi koy sant ci melokaan wu mu mel.
Waaye nag Faal nanu ci diiri dimbali, xëccaale nu ci ba nu man ko.
Waaye nag Fall nanu ci diri, xëccaali nu ci ba nu man ko.
Njabootu maamam gépp nag ñëpp a ñëw, indi seen doole, indi seen wërsëg, taxawal ko liggéey bi ba mel na war a mel.
Njabootu maam get nag ñépp a ñëw, indi seen doole, indi seen wërsëg, taxawal ko liggéey bi ba mel na war a mel.
Muy gone yi, muy rakk yi, ñi ñuy tuddee rakk, waaye dootu ñuy rakk, ndax jaay nañ loola jënde ko taalibe.
Muy gone yi, muy rakk yi, ñi ñu tudd ay rakk, waaye dootu ñuy rakk, ndax jaay nañu loola jënde koog taalibe.
Loolu la sëriñ am di def.
Loolu suñ am di def.
Njabootam gii ànd ak moom te Cheikh Ibra tax, na leen dimbali ba ñu am kartan.
Njabootam gii ànd ak moom te Cheikh ba tax na leen dimbali ba ñu am kattan.
Bu ñu amee kartan day, lii mu bëgg ci lañ koy fekk si.
Ba ñu amee kattan dey, lii mu bëgg ci la ñu koy fekk si.
Nanu dooleel rek.
Nanu dooleel rek.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Bi am na mbégte lool ci yéen.
Sëñ ne sëñ bi am na mbégte lu ci yéen.
Nanu déglu nag baatum digal.
Nanu diglu nag baatum ndigal.
Wax na ni liggéey bi itam won nañu nu ko.
Wax na ni liggéey bi itam muy Kanzul Kitaab won nañu nu ko.
Muy këru téere yi, won nañu nu ko.
Muy këru téere yi won nañu nu ko.
Xam na ni mu mel, xam na ni mu demee, xam na li ci dem, xam na li ci war a demaatit.
Xam nañu ni mu mel, xam nañu ni mu demee, xam nañu li ci dem, xam nañu li ci war a demaatit.
Nan takkaat nag sunuy ndigg te xam ne leneen ñëw na lu bees, muy liggéey bii.
Nan takkaat nag suñuy ndigg te xam ne leneen ñëw na lu bees, muy liggéey bii.
Nan ko ko songale ba mel ni mu bëgg.
Nan ko ko songole rek ba mel ni mu bëgg.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Nan taala sëñ bi ñaan. Bisimilah, nan wax sëñ bi ñaan. Amin faal nga. Amin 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 faal, amin faal, amin. Nan raayoo.
La ilaha illallah.
Jërëjëf.
La ilaha illallah.